Sant ko fegalal ba dëppi ndabam ba fi kuy dal bërë si ndawal foo.
Ñu tax a ñëw muy Pape Mboup bu Cheikh Béthio wala Pape Mboup bu Serigne Saliou, ñëw moom tamit fas yéene waxtaan ak moom rek ci màggal gi. Nga ne autorail bu jubee gaar.
Day corne.
Bisimilah, corne na ko.
Sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërë si ndawal fooy añee, fooy añee. Sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërë si ndawal fooy añee, fooy. Njum te gënul rëy ku jëfe lile, rawatina toog di xaarub añ koy fooy. Mani ki ñaak suurul bu ñee deewee du ko taxareeg ñee yaa waaw waaw ni yee waawaay goreel waawaay gore aca lamin ta doylo waawa ta doylo waawa ku gorewul du fësal may do koy xumto do koy wa wala waay ni yee waawaay ni yee waay goreel waay goreel waay mani ta doylo waawa ta doylo waa sàkku win mbir dana xañe aw amin diir ko jam ko fa mu feeñe, fa mu feeñ mani fii la feeñe. Serigne Saliou fii la feeñe, fii la feeñe. Ba mu ñëwee la ni damay yeesal yoon wi, yees la woon wees na, woon wees na.
Macha Allah, loolu am na solo. Jërëjëf waay, jërëjëf. Lan moo goreel, goreel lan moo tax goreel, lan moo andi sa xel goreel?
Waaw, goreel gi boo gisee maa ngi ci fooy añee la woyu tudd. Boo seetloo àddina sépp daanaka ci woy woowu la ñu xamee. Moo ne bindu ma woy woowu rek, waaye nit koo mën a gis dina am loo xamante ni moom mooy doon sa pour ne type bi nga xamante ni moom la la àddina xamee. Maa ngi ci naan fooy añee laa ko tuddee. Sant ku fégal ba dëppi ndabam ba fi kuy taal bëru si ndawal fooy añee. Ci biir way maa ngi ci naan njuum te gënul roy ku jëfe lile, rawatina toog di xaarub añ koy foye. Ma ni ku ñaak suurul bu ñeddee du ko tax a regg. Buñ la tegalee boolu xéewal tey ngay ñàkk, xam nga ñàkk booy ñàkk ba bool bi jeex taxut nga suur, bool bi jeexee ngay ñiddaatu du la tax a regg. Loolu lu fa des gore, da ngay gore, da ngay doylu. Loolu moo lay way wi métaphore laa def foofu, ndax Serigne Saliou dañoo toll ci jamono joo xamante ni lu waaye di sàkku feneen mën nga koo am de, da nga ko am bu baax a baax, waaye lu waaye sàkku jaar ko ci Serigne Saliou da nga ko am bu baax a baax a baax. Moo tax ma ni jamono bu dee dox da ngay dox jéem ànd ak moom nekkal à jour. Jërëjëf, maa ngi naan jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Di ñaanal sunu sang ba Sëñ Béthio, Yàlla yokk ay leeram, ndax lii lépp moo ko waral nag. Li ma naan bu ñu fóonee ñeex dara ci sëriñ bi, Sëñ Béthio moo tax. Bu nu fóonee ñeex ci Serigne Touba, c'est grâce à Sëñ Béthio. Moom la ñuy njukkal, ndax Serigne Touba yaatu na yaatuwaay goo xamante ni ku ci ne am na foo jokk. Waaye ñun Serigne Touba moo nu booleeg Sëñ Béthio ba tax marale noog moom ban mën a am dara ci sëriñ bi. Donc nag màggal gi tollee fii, ku ne xam na ni Sëñ Béthio moom kenn la woon ci màggal gi. Donc kuy njabootam, kuy produit am digne de son nom, di nga xam ni màggal du la jaaxal. Ndax on ne peut pas récolter quelque chose qu'on n'a pas semé. Nit ki liñ la jàngal loolu rek ngay mën a tari. Donc màggal bu ñu doon mokkal mën nañu mokkal nañ ko. Waaw, phase bi daal bu ñu ci tollee ci définition yi la, dernier réglage. Waaw, ci lañ toll nii présentement.
Loolu am na solo. Nga ne bu ngeen foo ne ñaax ci Serigne Touba Cheikh Béthio moo tax, ci naka la ko defee?
Ci naka la ko defee? Ku ne xam ne ni Serigne Touba bi mu sosee yoon wi dañu minnallaahi illallaahi ayna muridullah, ci Yàlla laa jóge te ci Yàlla laay dellu, ana ñi na ma dem ci Yàlla suñu borom. Donc ñi nga xamante ne am nañu nameel dellu ca Yàlla suñu borom, nga xamante ni fa lañ jóge woon te fa la ñuy delluwaat, Serigne Touba loolu la woote. Donc nag bi mu wootee loolu, raison de plus mu samp ay seex, defar ay kilifa diine yoo xamante ni ñooñu donte mënuñoo accès am accès direct ci Serigne Touba, waaye ñooñu ku àgg ci ku jaar ci ñoom buñ la defaree maral la ak Serigne Touba. Ñun nag dañoo bokk ci ñenn ñi nga xamante ni ci Sëñ Béthio la ñu jaar. Suñu xam dara ci Serigne bi, Serigne Touba, suñ ci amee dara, maa ngi la koy wax sànq, bu nu fóonee ñeex ci Serigne Touba, c'est grâce à Sëñ Béthio, ndax tàmbali na ko ci à bas âge mu def ñu mokkal ay xasaayit, xam luy jëfal Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moo ne woon afistuma sinit ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri, denc naa xeet xam-xam yoo xam nekkul ci ay feggu, lenn la ko mën a may mooy bi xidmatin liggéeyal Serigne Touba. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ku ne xam ne ba mu ñëwee daa di jël yoonu xidma. Sëñ Béthio nag ci la ñu nargan jàngal nuy xasaayit ñu mokkal ko, jàngal ñu naka la ñuy toppee Serigne Touba, naka la ñuy def ba mën a jariñu ci Serigne Touba. Li bu ma naan Serigne Touba benn bis la am, Muy bisub màggal, bis bi gën a rëy ci suñu bisub màggal la. Serigne Béthio jàngal na ko, jàngal nanuñu naka la ñuy def ba ngardaajoo, pour ne pas dire accaparer lii principe bu màggal. Donc nag xamal nañu daal màggal gi du ñëw rek sañse ñu dalal la di la bernde, nga dem ca xabru ya wecceeku say téeméer, say 200 di ko sànni xabru bu ne nga sànni ko fa. Xamal nañu daal les éléments nécessaires du grand màggal de Touba mooy bernde, rendi. Rendi nag, bernde bu ko déggee ay koppar a koy def. Da ngay dajal sa millions yu baree bari mbaa sa milliards yu baree bari, dem Mauritanie wala Mali, jënd nag yu baree bari ak i gileem. Ndax Sëñ Tuubaa dañu woon bis bii bu dellu seetee li ko dalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waayam, képp koo xamante ni sama mbégte mooy sa mbégte, bu yegg seetee nag ma ci sant la Yàlla. Yemu ci nag ma ci sant la Yàlla, waaye dañu ku ko def aj nga, umra nga, jixaat nga te am nga yool ba. Di nga aj, di nga umra, di nga jixaat te doo mën a am certitude totale ni man kat lii nangu nañ ko. Yaa ngi ni yow Lamine di nga julli ba pare waaye munoo wàcc alxuraan ni nangu na. Waaye màggal gi ku ko jëf ni ko sëriñ bi def, ni ko sëriñ bi diglee, am nga màggal. Yool ba am nga ko, te it doo yem ci am nga ko, waaye am nga leneen lu fooxe loolu. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ni toll.
Loolu am na solo. Kon pour nekk murid laay dafa laaj formation, te cheikh bi formé na leen yéen ba ngeen gëm ni ay murid ngeen wala moom ngeen bëgg a doon ba léegi.
Waaw, ndax it namel la d'abord, parce que nit ki bu gannaaw ba mu juddoo, suñ borom daa koo tënk jàng loola, c'est-à-dire organisation la. Booy def développement personnel dañ lay wax la ñun man je me rappelle bi ma après le bac bi may def sama formation, dama jàng, dama def développement personnel, mooy comment vivre en société. Te loo amul organisation baaxul. Donc pour ne pas se piéger, da ngay am structuré wu nga xamante ni kenn du la jam ci lenn loo xamante ni mënees na caa jaar ngir jam sëriñ bi. Ndax sëriñ bi kat lam war a doon doon na ko pare, lam war a mat mat na ko, waaye day defar ay jëwriñ yoo xam ne defar ñoo xamante ni loola waraloon mu ne jox leen Sëriñ Saliou bi mu ñëwaatee ni jox leen ma ndaw ñu ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa daan def ca mag ña, ndem yellewu ma ko ma barkelu. Daa am loo xam ne faaw dañ la koy inculquer ay valeurs. Nous sommes des purs produits de Serigne Béthio, pour ne pas dire produit de Serigne Touba. Waaw nag valeurs yooyu nag dañ la koy inculquer. Bu ñu la koy inculquer mooy waral tey foo mën a dem ci àddina nga xam ni kat waxuma laa mouridisme bi nga doon, murid bi nga doon, waaye da ngaa war a doon kuy jariñee, da ngaa war a doon un élément essentiel, da nga war a doon exemplaire, c'est-à-dire da ngaa war a doon un digne fils de ce pays, xam nooy fonkee sam njàng wala nooy fonkee sam liggéey ba mën caa jariñoo, teral ca sa bopp, teral ci sa waajur, teral ci sam réew. Sëñ Béthio nag ñun loolu la ñu defal. Te buñ naan Serigne Béthio, bu ma nee Serigne Béthio nee naa Serigne Touba, ndax Serigne Béthio daraam génnut Serigne Touba. Principe yi Serigne Touba teg yëpp ca la jaar. Donc nag mu defal nu ko, def ko ci ñun, ñu doon ñenn ci ñim ko defal. Donc raison de plus daal. Wax nga ko sànq.
ba Dëppi ndabam ba fi kuy dal bërësi ndawal fooye añee na ñëpp tàccu sant ko fi gënal ba dëppi ndabam ba fi kuy dal bërësi ndawal fooye añee sant ko fi gënal ba dëppi ndabam ba fi kuy dal bërësi ndawal fooye añee. Njum te gënul rey ku jëfe li le rawatina toog di xaarub añ koy fee. Njum te gënul rey ku jëfe li le rawatina toog di xaarub añ koy fee. Mani ki ñaak suurul bu ñee teewee tu ko taxa rek yaa goreel waay. Mani to doylo waa to doy. Mani ki ñaak suurul bu ñee teewee tu ko taxa rek yaa goreel waay. Mani to doylo waa ku gorewul walal du fësal may way to koy xumto ndey untu ni waay goreel waay. Mani to doylo waa to doylo waa sakku win mi dana xañe aw ami dir ko jam ko fa mu feeñe. Waaw waaw, sakku win mi dana xañe aw ami dir ko jam ko fa mu feeñe. Mani fii la feeñe, mani fii la feeñe sama yaay, mani fii la feeñe. Waaw wallaay fii la feeñe, mani fii la feeñe, Xaadima fii la feeñe. Ba mu ñëwee la ni dafay yeesal yoon wi, yees la woon wees na dukat xadim aw ñama balaa safe fekk fa aw xewu tar xifal naama ab.
Jam aw ñam balaa safe fekk fa aw xew tar xifal naa maar. Jamono bu dee dox dangay dox jéem ànd ak moom nekkal à jour. Waaw xarit taataan nawet la gën aw naaj ki fo di weer ngir am ndam. Serigne Saliou moo aye kuy xaar mu fegal nga añ doo toosoor. Waaw ma ne ni doo toosoor, ma ne ni doo toosoor, ma ne ni doo toosoor, Mambu soo ni doo toosoor. Serigne Saliou moo aye kuy xaar mu fegal nga añ doo toosoor. Xaadimo doo toosoor. Soor man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo la. Waaw ate bu so yow ki nga doon seet ba nga ko gisee nga noppaloo la. Yow ki nga doon seet ba nga ko gisee nga noppaloo la. Noppaloo ani bëggatuma amatuma xamatuma namatuma feneen fudul fi, feneen fudul fi, feneen fudul fi, feneen fudul fi, feneen fudul fi. Kon kii kay sant ko war naa ma. Kon kii kay sant ko war naa ma.
Kay sant ko war naa ma.
Kon kii kay sant ko war naa ma.
Kay sant ko war naa ma.
Kon kii kay sant ko war naa ma.
Kii kay sant ko war naa ma.
Man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo la. Man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo la.
Ki ma doon seet ba ma ko gisee laa
Aca nday yow ki nga doon seet ba nga ko gisee nga noppaloo la.
Ki ma doon seet ba ma ko gisee laa.
Lay lay la la man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo la.
Ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo.
Ani bëggatuma amatuma xamatuma namatuma feneen fudul fi, feneen fudul fi, feneen fudul fi. Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy.
Lay lay la la Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may. Aca Lamin.
Ahmadou rëy ay may.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Moom mi nga xam ne kenn du ko am ba di ko weccoo. Waay tàccu leen waay taawu lool. Màggalu Tuuba 18 safara sunu feet gaa ngi murit.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Waay tàccu waay. Aku dégg màggal jëfe ko ni nu ko waxe aj nga ci xat nga bu wér.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Aca mama umra nga yol ba leer na la nañ la rek nga ko bu wér.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Ahmadu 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 Cheikh Ahmadou Bamba Ahmadu rëy ay may.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Ahmadou Bamba Ahmadu rëy ay may.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Ba mu jógee te bëgg a bokk ci waaxlu Badar.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Dem na ba ji te leen ci ñoom kenn sañ tabañ waaw waaw. Ba mu ne daan Anas la romb may am yaa.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Ba mu jógee lañuy jas yenn xutba yay way.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Dolli ci mbagam yenn abdal yo soxul panantalul.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Garatu Xaadim Rasul faat na ci moom meewe layam.
Ahmadou Bamba Ahmadou rëy ay may.
Mani Ahmadu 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 Bamba Ahmadu rëy ay may waaw waaw.
Bamba Ahmadou rëy ay may.
Mani Ahmadu moo di borom may firami tollo ñi doon jayox ñoo dal ci kaw ñi doon nelawit ñëpp yeewu naan jaajëf. Firami tollo ñi doon jayox ñoo dal ci kaw ñi doon nelawit ñëpp yeewu naan jaajëf.
Ahmadou jaajëf.
Atu baate kanam de sëñ Muntaxa xalifa neewe na ay co murit ne jëf ci bu mu laal suuf.
Ahmadou jaajëf.
Du corona mbale neewe na mën a wàññi sunu pas-pas ci magal.
Ahmadou jaajëf.
Cheikh Ibra Fall lamp yoon wi ñin na Bamba feeweñ na texe ñoona.
Ahmadou jaajëf.
May sa biige Kumba Fall moo njëkk a saw.
Ahmadu ngir njariñ la du lor.
Ahmadu jaajëf.
Cheikh Béthio Thioune ñëw jël ca dëgg def di ne sant waaj dana nu ko day suba ca kanam jëf ji nangoonge. Cheikh Bari Mbacké nee na jaajëf. Cheikh Fallou njàpp ndal seere. Serigne Saliou ndigal nee na jaajëf. Sëñ Aliou Ngoon jaamu Serigne Touba.
Ahmadu jaajëf.
Am sana war yaa nu ci buccal la mu dale ca kaw ba ci suuf ku ci ni mee foo di jaare.
Sanaar yaa nu ci muccal.
Damuy daga.
La mu dala ca kaw ba ca suuf ku ca neme nga foo di jaare.
Ku sa waay tee nim nu te.
Te muy dëgg.
Ku sa waay tee nim nu te. Yaay raw ab gewel bu repp cib xare lu mu jiin xeeb.
Naar yaa nu ci muccal.
Damuy dëgg.
La mu dala ca kaw ba ca suuf ku ca neme nga foo di jaare.
Galañ ne weex naa ci ku dégg bàkk bi ci ngewel tey ma jóg du ko ngir Serigne Touba.
Naar yaa nu ci muccal.
Damuy dëgg.
La mu dala ca kaw ba ca suuf ku ca neme foo di jaare.
Xaayaanoo ku dégg seer ma ni xaayaanoo ku dégg seer ku ñemee ne xa ëffal obrigado, thank you, merci war na.
Naar yaa nu ci muccal.
Damuy dëgg.
Dala ca kaw ba ca suuf ku ca neme foo di jaare.
La mu dala ca kaw ba ci suuf ku ci ne foo di jaare.
Dala ca kaw ba ca suuf ku ca neme